Suqali Sénégal, du ñu may Macky Sall mukk mu utiliser ak yu affaire caaxaan yi pour ne tey dina dakkal projet bi. Donte sax bu téye woon Ousmane Sonko du tax projet bi dakk. Loolu tam ma wax ko parce que projet bi du Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko am na lu mu représenté ci projet bi, moo tax ñun ñu ko bokk ñëpp duñ ko nangul loolu. May wax ni lenn rek moo tax a jóg Macky Sall, mooy nu mu mën a gaawantoo pour juge bi inculpé ma, mooy mu ne man maa def li ñu wax te du ko teg fenn nag. Ñu gaawantu def mandat de dépôt, mooy ñu ñëw téye ma, yóbbu ma ba Rëbës. Loolu buñ ko xasee ba am, dañuy ubbi instruction. Instruction mooy juge bi day jël temps pour seet ndax lii am na wala amul, di dajale pièces yi. Comme nag ci domaine bii dañu ne ci wàllu bii su dee dañu wax siif, juge bi mun na jël temps bu ko neex, su ko neexee mu jël 10 ans pour def instruction. Loolu bu ñu ko xasee ba am, ma répété ko, seen mbëbët yépp mooy ci lu gaaw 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 fii ak fan yi di ñëw wala fii ak heure yi di ñëw, lu ñuy def ba ne coppet jàpp Ousmane Sonko yóbbu Rebeuss. Loolu bu ñu ko xasee ba def, fa lañ lay bàyyi 3 ans, 5 ans, 10 ans, fexe ba génne la ci fichier électoral bi ni ñu defoon Khalifa def ko Karim. Bu ko defee Macky Sall nag ne mun naa am lu ma neex, mun naa déroulé lu ma neexee, et cetera et cetera. Loolu laa wax ni ñun duñ ko ko nangul. Loolu rek moo andi lii lépp ngeen gis. Moo tax ma ne man mii Ousmane Sonko, li ma waxoon ci sama génn bu njëkk bi mooy Macky Sall xamul droit, Macky Sall xamul yoon. Macky Sall bu xasee ba yëkkati projet ne tey ma faagaagal Yacine Fall, fii rek askan wi taxawul ne ko lii d'accorduñ si, Macky Sall kenn mënu koo tere mu def ko. Moo tax ma ne man dinaa taxaw jàmmarloo ak moom, dinaa taxaw résister, parce que loolu constitution moo ma ko may. Seen menaces yëpp ñuy wax appel à insurrection xaw ma lan, man maa ne man Ousmane Sonko ci sama bopp dinaa taxaw résister ci lii ñu bëgg a def ak nu ma ko munee, waaye daa ko résister. Mën nañ ma ëpp doole parce que ñoo yor nguur, waaye du yomb ci moom de. Résistance boobu niñ koy defee, ni ma koy defee man, kenn ku ne ci Sénégalais bàyyi naa la yow nga natt sa bopp. La ñu war a def suba tekkiwul sama mbalaanu kiiraay, ma wax ko ñépp mu leer, sama immunité laa yor encore. Ñaareel bi mooy kii ñuy wax Mamadou Seck, nga xam ne am na fu ko gaa yi téye ba moomul boppam, même suñu dellu siwaatoon toppaat yoon ba mu jaar ni mu war a jaare, ñu lever sama immunité, nee naa moom mënul nekk juge d'instruction bi, parce que li mu jot a def wane na ni mandute amul ci moom. Juge bu amul mandute nag matul juge. Ma wax ni ñoo ngi bàyyi bët ak xel ki ñuy wax Samba Sall, ñu koy wax doyen des juges, ndax dossier bu ñu mus a monté fii contre opposant, moo xam membre société civile la wala membre mouvement citoyen wala activiste wala acteur politique, ñett ñii ñoo koy monté. Ñoom ñooy taalibe Macky Sall ci palais de justice bi, mooy Serigne Bassirou Gueye procureur, mooy Samba Sall doyen des juges, mooy Mamadou Seck. Ñooñu nee naa duñu d'accord ñu ñooñu jël ko, te samay avocat bind nañ ba pare déposé ko foofu ne récuser nañu, parce que loolu yoon a ko moom, yoon a ko maye. Mooy soo gisee ku la doyul mun nga ne kii bu bugguma mu àtte ma. Comme nag 10 cabinet la, soo récuser ñaar am na 8 cabinet yu des. May wax nag ni Macky Sall dafa aadawoo saa su jógee pour faagaagal ab adversaire politique, dafay làqatu ci gannaaw ay nit, ndax moom ci boppam ñemewul. Góor da ngay ñeme li ngay def, mais buqat la boo xam ne day làqatu ci gannaaw ay nit. Boo waxee ñu ne la justice, bu ko kilifa woowee mu ne ko mbirum justice la, bu demee RFI ne mbirum justice la, comme du wax ak waa fii, waa RFI lay waxal. Dama ko wax ni bii paa bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. Loolu laa koy wax, jarul muy làqatu ci gannaaw ay magistrat, il faut mu xam ni loolu dina taq ci moom. Waaye nag may wax sénégalais yépp ni man de maa ngi sant Yàlla, bu dee am naa ay jafe-jafe yu ndaw ci li taxoon may dàmp sama yaram, Loolu reyul nit. Maa ngi ak wér gu yaram gu mat sëkk. Canceru ma ci lu ma yëgul. Jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro. Maa ngi nii, alhamdulilah. Lépp lu mun a am nag, gannaaw bu ñu defee seen forcing, nañu xam ni Macky Sall la. Ndax am nañu seeni xeetu yu ñuy utiliser pour posséder nit, wala am yeneen yu ñu koy def ba faagagal ko, ñépp xam nañ ko. Lépp lu mun a am, moom Macky Sall la, moo ko Sénégalais mu leer. Mbokki Sénégal, maa ngi woo askan wi yépp, bàyyiwuma kenn. Jamono yi ñu nekk, kenn ku nekk ci ñun war na xam ni jamono ju lëndëm la ci Sénégal. Waroon na doon jamono ju leer ci Sénégal, waaye jamono ju lëndëm la ci Sénégal. Waaye nañu xam ni Macky Sall toog ci nguur gi, des ci nguur gi, jaral na ko lu ne. Lii mooy li ci gën a tuuti. Jaral na ko sax li nga xam ne, ndax Sénégal ñun mosuñu woon am or wala pétrole wala gaz wala yu demee noonu, waaye amoon nañ loo xam ne àdduna yépp a ñu ko ñee ñépp. Mooy li tubaab di wax cohésion sociale, mooy Sénégal ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Sénégal mosuñoo xam waaso wala xaw ma lan. Fii soo fi jëloon ñu nekk ci salle bi, boo moytul 80% yi kay seen jabar wala kay seen jëkkër bokkuñu waaso. Ñun mosuñoo xam loolu. Macky Sall bi mu toogee fii ba léegi la fi coow waaso am. Ba keroog ndaw yi ñu jàpp ci suñuy manifestation, te suñu constitution, suñu charte ndeyu réew mi, suñu ndeyu charte réew mi tere na loolu. Tere na ngay wax nit di wax ci waasoom wala ci diineem wala ci gox gi mu dëkk, parce que loolu day nërmal li ñu bokk ñun ñëpp muy nation. Mais keroog bi ñu jàppee xale yi, ñi leen doon enquête, laaj bi leen njëkk a laaj mooy ban xeet nga bokk, ñaareel bi mooy ban région nga jóge. Loolu lu dangereux, lu garaaw la cim réew. Taal na Rwanda, taal na feneen ak feneen. Loolu waruñu koo nangul Macky Sall. Ba tax may fàttali sénégalais yi, ñun ñii ñëpp nag, koo ci jël ku toppoon deretam sori tuuti, am na ci wolof ci biir deretam, am na ci séeréer, am na ci pël, am na ci alpulaar, am na ci joola, am na ci soninke, am na ci mankaañ, am na ci leneen ak leneen ak leneen. Ñun ñëpp sénégalais lañu, Yàllaa ñu tànnal réew mii, ñu war a bëggante, jàppante. Bu ñu nangu Macky Sall dugal ñu ci loolu. Te suñuy police ak ñoom seen waruñu nangu ñu leen di jox instruction yu mel noonu. Li ñuy wax fichage ethnique waruñu koo nangu. May wax nag ni ñun de ci suñu jëpp bopp, Yàllaa ma may man ci sama bopp, suñuy wax métis ci Sénégal, man métis la am ca Xombol, am ca Paal, am ca Fuuta, am ca Casamance, am ca Siin, am feneen ak feneen. Ñun loolu mooy Sénégal. May wax nag, ngeen may ma ma wax tuuti ci mbirum Casamance, parce que bi ma duggee ci politique ba léegi, ñii ma jàmmaar lool, kenn mësut a gis acteur politique jamono ñoom Lamine Gueye ba tey, mësuñoo gis ku dugg ci politique ñu jël sa waaso wala sa région bi nga dëkk def ko argument politique di wër nit ñi naan ñii nii la ñu mel, ñii nii la ñu mel. Damay wax ni Casamance dafa xew, ñun ñëpp la naqari. 40 at a ngi nii jàmm amul, guerre bàyyiwul, ñun ñëpp la naqari. Te ñi ci gën a perte nag mooy waa Casamance, ñoo ci njëkk a perte, parce que mënuñu liggéey, mënuñu defar économie, mënuñu defar leneen ak leneen. Ñay jàmmaarloo Casamance, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kiy tiire ak ki koy tiire, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kon ñun dañoo teel a wax, leeral ko, ma bindoon ko ci sama téere, waxaat ko ci campagne bi, ni ñun dañu dul d'accord benn yoon mu am benn pàcc pàccloo bu ñuy defaat fii ci biir Sénégal. Ndax suñu réew yi nga xam ne tubaab bi bi muy dem bañ ñu am doole moo tax mu jël suñuy réew dagg ko ba ñu doon ay réew yu ndaw, kenn amu ci doole pour mën a dem. Réew yooyu lan lañ ciy daggaat? Keroog Soudan bi nga xam ne xeex nañu ba am indépendance, fan la mujj? Ñoom ñi ngi xeex seen biir. Kon li ñu war a def mooy, waxuma sax daggaat ay réew, waaye nu ñuy def mooy suñu réew yi nu ñuy def ba dajale leen. Par exemple ci cadre CEDEAO, ñu am benn fédération bu mag boo xam ne dina am presque 380 millions d'habitants, def 6 millions de kilomètres carrés. Noonu nga mun a construire une puissance.
Waaye c'est pas 196 kilomètres carrés et 16 millions d'habitants. Ñun dépassé nañu waxu ay région ak ay, ñu ngi wax Afrique. Ñoom seen gis-gis bu gàtt, ñoom ñoo nekk ci loolu. Kon wax jooju di wax ju rafetul, ju ñaaw, nga xam ne boole woon nañ ko ak yeneen wax yoo xam ne sax ci jëmale ko ci tarixa ak leneen ak leneen. Ñu dem ba Sénégal yi gis ni lii amul. Waaye su ñu demee ba lii am, ñu jël ay xale di leen laaj ban xeet nga bokk, loolu dañ koy dénoncer te wax ko Sénégalais ba ñu dégg ko. Kon Sénégal yépp laay waxal, Macky Sall dafa nekk ci ab yoon. Yoonam mooy ñenn ci ñun jàpp nañ ni troisième mandat moo ko tax a jóg. Déedéet, Macky Sall mandat à vie, c'est-à-dire toog fi doon buur, nekk fi ba mënatul, ba xobidaas jox doomam wala jox keneen ku mu wóolu, loolu ko tax a jóg. Loolu suñu démocratie mënu ko nangu. Kon ñun ñëpp ñoo war a taxaw, parce que fii ñu toll ñi Sénégal, ay nit dañ cee sonn xeex ci boobu ñun juddooguñu, ñeneen di ci xeex, di ci xeex, di ci xeex ba ñu am niveau démocratie bi ñu am. Est-ce que war nañoo nangu seetaan tey Macky Sall ñëw faagagal loolu yépp? Loolu mooy enjeu bi. Enjeu bi du Ousmane Sonko. Ku yaakaar ni Ousmane Sonko mooy enjeu bi, da ngay nax sa bopp. Enjeu bi mooy Macky Sall bu jàllee ci bii pa, Sénégal yëpp dina leen fi duma bëccëg ci mbir kam. Ku neeti d'accord maak moom, xamal ni yaa ngi kaso. Moo tax ma woo Sénégalais yëpp, woo naa jigéen ñi, bu leen nangu, da ngeen xeex ba sonn pour am loi yi ñu ngeen am pour ni ñuy dalee ci kaw jigéen ñi, ni ñu leen di jaayee doole jeex. Bu leen nangu ñu jël ko politiquer ko. Woo naa ndaw ñi nga xam ne lott nañu, sonn nañu, amuñu liggéey, ñii ñi ngi dee ci géej gi, ñii di dee ci désert bi, ñuy wuti feneen lu ñu mënoon am fii seen réew. May wax ndaw ñooñu ni xeex bii seen xeex la, parce que lii ñuy def suñ ko réussir ba effacer ko, xam leen ni amatu leen avenir fii biir Sénégal. Benn clan mooy toog noot Sénégalais yi, ku wax mu duma la. Woo naa acteur politique yépp, acteur politique opposition bi, moo wax leen ni Macky Sall lii ñun occasion la waroon doon ñu booloo manko daa di fexe ba wëlbati rapport de force bi, parce que suñ ko bàyyee amul kenn koo xam ne di nga amati jàmm, te amul kenn koo xam ne mus na laa xañ sa droit nga yaakaar ni dina la ko delloo, jamais de la vie. Kon ñun dañoo war a profité ci lii, booloo jàkkaarloog Macky Sall ba fii lay jógee respecté ñu. May wax tamit ñi nga xam ne waa diaspora bi la, di ay Sénégalais yoo xam ne dañoo bàyyi seen réew, bàyyi seeni mbokk, dem nangu nekk ay ndoxandéem feneen ngir rek lii nga xam ne échec la ci suñu réew, te ñoom seen yorin bu ñaaw moo ko andi ba ndóol nekk fi, ba ñàkk nekk fi, ba chômage nekk fi, ñu dem fortaatu loo xam ne dinañu mën a jàppale famille. Damay wax diaspora boobu, yéen a njëkk a xam ñun li ñuy wax lu mu doon. Ba ñu commencé politique, yéen a ñu njëkk a comprendre, yéen a njëkk a ñëw bokk ci li ñuy def, yéen a njëkk a ñëw dajale seen xaalis ne da ngeen ciy dugal. Kon xam leen ni xeex boobu ñu doon xeex dafa fekk mu am lu mu dox ak ba jege fi ñu war a jëm. Moo tax Macky Sall tiit moom ak ay ñoñam ba ne tey il faut ma arrêté ko. Xeex bi seen xeex la, yéen waa diaspora. Du xeex waa Sénégal rek, waaye seen xeex la yéen it waa diaspora. Di wax mouvement citoyen, gàcce ngaalaama, ndax yàgg ngeen ci xeex bi te mosu leen ci ut dara, ndax yéen jógu leen pour nguur. Waaye xeex bi tey lay door. Bu ñu jàpp ni xeexoon nañu 23 juin ak leneen ak leneen, léegi nag ñëpp nañu wàcce loxo yi, déedéet. Xeex bi tey lay door, te li ñuy xeex tey dootul ab projet de loi bu ñu d'accord, waaye li ñuy xeex tey mooy fexe ba jël départ boo xam ne fa la Sénégal di baaxee ba faw. Di wax waa société civile bi ne leen ah yéen de yéen a fi nekk di saytu démocratie, di saytu yorinu réew mi, di saytu li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef. Am liggéey bu bari ak bu am solo bu ngeen ci def. Waaye bu mbir mi amee ba léegi, jàpp nañ ay ndaw métital leen, jàpp nañ ay ndaw toroxal leen, jàpp nañ ay ndaw joxuñu leen seen àq ak seen yelleef. Bi li amee ba léegi, ñoom dañuy làqatu ci mbedd mi di jàpp ay nit, amul convocation, amul dara, jàpp ay nit yóbbu leen. Ñoom ñëpp tey ñu yóbbu leen instruction, di leen sonnal, di leen faagal, te ñenn ñi waroon def ay examen, ñenn ñi di ay pères de famille, ñenn ñi di ay hauts fonctionnaires. Loolu Ay atteinte la aux droits humains, ñu ngi leen ci interpellé. Kon ñooñu ñëpp bu ñu dajee, may massawu nag waaye juru ñi nga xam ne jàpp nañ leen, di massawu ñi nga xam ne toroxal nañ leen seeni waajur, maa ngi leen di massawu. Xam ni mënuma ñëw kenn ku nekk ci këram, waaye jàpp leen ni sama xol diis na te sama xalaat yépp mi ngi ci yéen. Ñoo ngi accompagner seeni doom ndax bàyyiwuñu leen benn yoon, suñuy avocat taxaw nañu leen subaak ngoon. Ñoo ngi leen di jàppale ndax lépp lu ci war ci seen lekk ak seen nekkin ñoo ngi koy def, waaye ñoo ngi bokk naqar bi ak yéen. Ñi ñu jàpp nag nga xam ne lim naa leen sànq bi may wax ci français, ñoom ñépp taxawaay bi ñu ci war a def ñu ngi koy def. Di wax tamit ni ñi nga xam ne jàppoon nañ leen te bàyyi leen, nga xam ne sonal na leen ñoom it, ñi nga xam ne gaañu nañ ci, maa ngi joxe sànq exemple rek xale bi ñuy wax Boubacar Ba, nga xam ne 16 fan rek la am, 16 at. Tey loxo bi dañ koo dagg ndax dañ ko alkaatee ko dóor bal ci loxo bi. Photo yaa ngi fii, barki démb lañ ko def intervention. Ak ki nga xam ne ñu ngi koy wax Ousmane Diop Vito di Pastef Sindia, nga xam ne tey dafa war a def rééducation parce que paralysie partielle la am, waaye dañ ko opéré CTO, bal bi ci bopp bi la newoon, ñu dóor ko bal à bout portant. Yooyu yëpp ñu ngi koy naqarlu, di leen massawu, di wax ni Macky Sall na xam ni lii muy def dina ko dab, ndax su dul fii di ci àdduna, ndax dafa am loo xam ne bu wéyee ci violence d'État day yóbbu nit ci li ñuy wax crime contre l'humanité. Kon ñi ngi wax tam Macky Sall ni ñi mu jàpp ñu mat 33 na leen bàyyi, ndax bàyyi na fi ñoo xam ne sàcc nañu xaalisu réew mi, bàyyi na fi ñoo xam ne luxus nañu, bàyyi na fi ñoo xam ne def nañu garaaw a garaaw, ñii defuñu dara lu génn manifester, réagir ci provocation bi amoon, na leen bàyyi parce que ay prisonniers politiques lañu. May wax tamit ni ndaw sii nga xam ne madame Coulibaly la tudd, parce que dama bëgg Sénégalais yi xam, ñu koy wax Ndeye Khady Ndiaye, nga xam ne moom bërëb boobu, ah ñu ngi koy faagagal faagagal bu métti, parce que dañ ko doon forcer pour mu soppi déclaration mu bañ. Ba tey jii këram liggéeyatul. Benn ñaar, saa su ne ñi nga bàyyi ay waxambaane ñu taxaw foofu di ko yuuxoog di ko menacer. Démb si guddi rek boroom këram génn na di dem jëndi meew ci boutique bi, dañ koo xaañ xeer ba toj bopp bi. Loolu régime terrorisme la, il faut mu jeex ci réew mi. Sénégalais yi il faut ñu xam lii xew, te loolu lépp Macky Sall moo ko commandé. May wax tamit ni suñu gendarmerie nationale ngàcce gaalaama ci seen taxawaay bu rafet, ndax ñoom dañoo am dàkkantal. Dàkkantal bi mooy honneur et patrie. Loolu su ma ko doon tekki docteur ci wolof mooy ngor ak bëgg sa réew. Ngor ak bëgg sa réew. Ngor nag dafa am kenn ku ma mësa ne est-ce que xam nga gore ak bëgg sa réew laa ko war a wax, gore ak bëgg sa réew, ndax gore moo sut ngor. Dafa am ku mësa ne est-ce que xam nga luy différence gore ak ngor? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma soo nekkee plateau bugg a dem Ngor, bu dee Yàlla may na wér-gu-yaram mun nga dox dem ba Ngor, waaye boo buggee dem Gore boo mënul fay doo fa yegg. Loolay différence ngor ak gore. Ñoom seen dàkkantal mooy gore ak bëgg sa réew. Ni ñu taxawee ci dossier bi wane na ni gore nañu, bëgg nañ seen réew, ndax pression bu nekk nag def nañ leen ko, waaye ñu taxaw taxawaay bu rafet def seen liggéey. Faraluñu Ousmane Sonko, suñ ñoon faral ñoom xanaa kay ñi yor nguur gi la ñuy faral, mais def seen liggéey ba wax lu leer naññ lu wone ni lii ab fenk la. Kon gendarmerie boobu moom la askan wi bëgg, moom la askan wi naw, ndax gendarmerie institution lañu. Ñu leen di soññ ci loolu, nañu doon ndey ji cheikh ci ñëpp. Duñu gendarmerie Macky Sall, duñu gendarmerie Ousmane Sonko, ñun ñëpp lañu boote njaboote. Nañu nekk li tubaab ni wax au-dessus de la mêlée. Waaye di wax tam waa police ni leen ay citoyen ngeen comme ñëpp.
Xam nañ ñi ëpp ci yéen bëgg nañu réew mi, bëgg nañ seen bopp. Kon def leen seen liggéey, parce que loolooy seen liggéey. Waaye buñ leen ci yóbbee ci loo xam ne dafa ëpp li war a nekk, ki ngeen di jàkkaar lool di ko tiim ko yor seen mbir di ko ko dóor, na ngeen xam ni seen rakk la, seen doom la. Kon nañu saytu yooyu parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. May daane leen mbokk yi, ndax tënk français ci wolof yombul, rawatina bu dee ab joola, waaye jàmbaar la. May daaneel di leen wax yéen mbokk yi, maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wane dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord ma ak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk ma ak moom gis-gis. Loolu moom laay tëjee di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Balaa may daaneel nag, wax naa ci sànq bi may wax ci olof, dama fàtte faram fàccewaat. Gannaaw bi waxee sama avocat, waxoon naa ci français, sama yeneen ñeneen ñi nga xam ne ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoom Guirassy, liggéey bi ci def am na solo. Donc wax naa ñoom Aïda Mbodj, ñoom El Hadj Malick Guèye, Mame Diarra Fam, Aïssatou Sabara, Abdou Bara Dolly, Toussaint Manga, Marie Sow, sëñ Cheikh Mbacké, sëñ Abdou Mbacké Daara Mbacké, sëñ Abdou Mbacké Daara Bara Dolly, ñooñu ñëpp mënuma lim ñëpp. Ci li nga xam ne mooy ay pexe Macky.
Ak Babacar, bu ñu leen mënee am réaction.
Yow mënoon nga ngeen fi ma
Ak Babacar, bu ñu leen mënee am réaction.
Yow mënoon nga ngeen fi ma arrêté. Donte ñi doon teewlu direct moom Ousmane Sonko defe naa leeral na ko ci kàddoom la gën a leere, waaye xëy na bëgg cee dikkaat balaa ñoo tëj jotaay waxtaan bi. Benn point bi.
Benn ci point yi bokk na ci maanaam président Ousmane Sonko liñ ko doon xaare, ndax suba la ñuy maanaam jublu ci wàllu mbalaanu kiiraay gi nga xamante ni ndax dinañ ko yëkkatam déet, moom président Ousmane Sonko.
C'est trop là. Waaw, aywa, demal.
Yëkkatee mbalaanu kiiraay ne dina dem wuyu.
Déggu ma. Demal,
Moom mooy bu ñu ko yëkkatee te ñu ko respecté samay ak samay yëlëf teg ko ci procédure normale, kon dinañ ko wuyu ji.
demal, demal, demal. Directement def débrief rek benn parce que d'accord, ok, on y va. Voilà, moo gën parce que ñee dem nañu ba pare rek ñu dem, c'est bon. Mbokk yi nga xamante yéen a ngi seetaan Jotna TV, seetaan ngeen léegi ki nga xamante ne moo di honorable député président Pastef di Ousmane Sonko, discours bi nga xamante ne def na ko ci Sénégal. Lii nag li ko waral rek, sénégalais yëpp xam nañu ko, mooy coow li nga xamante ne jóg na fi, ñu naan ko Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Gannaaw ba nga xamante ne moom Ousmane Sonko dénoncé na, maanaam mettitlu na, naqarlu na, di wan sénégalais yi ne kat lii dañ ko bëgg a faagaagal parce que tout simplement opposant politique la. Moom li mu gën a xamle rek ci lu leer mooy nee na du wuyu ji bu dee dañoo dindi li nga xamante ne mooy mbalaanu kiirlaay yi, ndax ne nee na yoon wi nga xamante ne fa la ñu bëgg a jaar ngir dindi mbalaanu kiirlaay yi nekkul yoon wi nga xamante ne moom la yoon tëral, kon du ko def. Leneen li nga xamante ne itam moom ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko xamle na ko te moom la tijjee sax ay waxam, mooy gis nañu ne ñi nga xamante ne ab oto boo xamante ne oto police la wala sax oto gendarmerie xamuñu, boo xam ne daal dafa nekkoon buntu këram di def lu ñuy def espionnage ak benn matériel technologique bu bari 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 doole, ba lu ñu fay wax lépp loo xamante ne ñoo ngi ko fay nas ngir mën a def lu ñuy duppee résistance wala boog ngir mën a waxtaan ak sénégalais yi, ñoom ñu mën koo dëgg, mën koo intercepté. Bi ngeen di seetaan sax li nga xamante ne moo di discours Ousmane Sonko, du ñàkk gisoon ngeen ne live yi doon na dagg muy ci fii nga xamante ne moo di Jotna TV ak ci yeneen site internet yi nga xamante ne doon nga ko fa seetaan. Li ko waral nag mooy dafa amoon lu ñuy wax benn car mobile boo xamante ne doon crypté connexion bi di ko tëbal ba liñ bëggoon a jàllale dara jàllu ci tam waroon demee. Bu ngeen déggee daal li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko li mu wax mooy dafa woo sénégalais yi parce que constitution moo ko may lu ñuy duppee résistance. Nee na résistance boobu nag daf koy woo, moom daf koy def, te mi ngi woo sénégalais ku ci nekk bàyyi na la ak sam xel nga déglu. Bu dee yow lii mu la wax doyu la, leneen dootu la day. Bu ñu mënee tënk wax ji daal, ki nga xam ne moom mooy député Ousmane Sonko, coow li li muy bari bari bari, ki nga xamante ne moom la dal ci kawam attaqué ko moo di ki nga xam ne moo di Macky Sall. Li mu xam le rek mooy président Macky Sall moo nekk ci ginnaaw lii, te nee na aussi du nangu tey jii nii Macky Sall képp koo xamante ne opposant nga, lu la neex loo bëgg a def rek nga def ko, nga jël ko jaay ko doole, dindi ko teg fi li nga xamante ne moom nga bëgg. Nee na loolu du ko nangu. Nee na itam Macky Sall dafa bëgg a rey li nga xamante ne moo di démocratie. Sénégal ñëpp xamee woon nañ ko ci démocratie, Sénégal ñëpp xamee woon nañ ko ci lu ñuy duppee cohésion sociale, Sénégal ñëpp xamee woon nañ ko ci jàmm, Sénégal ñëpp xamee woon nañ ko ci ñëpp, ñun ñëpp nekk benn, amul waaso, amul yow foo dëkk, amul yow foo bokk. Waaye depuis bi Macky Sall ñëwee ci réew mi, gis nañu ne ku ci nekk rek dañ naan la yow foo bokk, ban waaso nga bokk. Loolu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ñaawlu na ko, rafetlu ko. Buñ déggee waxu président Ousmane Sonko daal, liñ ci mën a jàpp mooy wax dëgg neex Yàlla, jàmbaar dëgg la, xoqañal jaay doole bi, jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy état wu Sénégal, xam ne ñii mu jàkkaarloo dañoo war a nar a utiliser lu ñuy duppee appareil répressif d'État, maanaam utiliser seen doole ngir jéem ko jaay doole, tënk ko, takk ba mu dëgër, sànni kaso. Mu ne du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Mu ne Macky Sall nag li nga xamante ne tàmm na koo def, toog fa mu toog joxe ay ordre ñu lem ab koo xamante ne opposant rek la, jël ko jaay ko doole tëj ko, nee na moom du ko nangu. Woo na Macky Sall, nee na bu nammee moom mu yóbbu ko kaso, loxoom dina takk ci deret ji, ndax tey jii nii du ko nangu. Ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko wax na ko. Kon bu ñu dégloo li nga xamante ne moo fi am tey, Ousmane Sonko ñu ko wuyu si ci woote bi nga xamante ne def na ko, du moom kese, ndax gis nañ kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ngi fi woon, Yacine Fall mi ngi fi woon, Docteur Diallo Diop mi ngi fi woon, docteur Babacar Diop mi ngi fi woon, ak yeneen nit ñoo xamante ne xàmmee nañ leen ci réew mi. Tey jii nii ñu ngi fi toogoon di wax li nga xamante ne ja ànd ak Ousmane Sonko ci coow li nga xamante ne am na. Mi ngi woo képp koo xamante ne Sénégalais nga, Sénégal moo la ñor, képp koo xamante ne yitteel sa yitte mooy Sénégal, képp koo xamante ne boo sañoon Sénégal egg fu sori am koom gu wóor, mi ngi lay woo nelakat na nga xamante ne yow li nga xamante ne moo la war a ñor, li nga xamante ne moo la war a yëkkati mooy fexe ba sam réew jëm kanam. Te fexe ba sam réew jëm kanam mooy xeex li nga xamante ne moo di injustice. Fexe ba sam réew jëm kanam mooy xeex li nga xamante ne mooy jaay doole. Fexe ba sam réew jëm kanam mooy xeex lépp loo xamante ne rek dañuy arrière loo te duñu avancer. Kon daal bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko wax ko, li ci ëpp solo mooy ñu ngi koy jéem a xoqañal. Gis nañ buntu këram, foo jaar yoon woo xamante ne buntu këram la jëm rek, da ngay gis ne kat ay gendarme nga fa, ay policiers nga fa, dañ ko quadriller. Mu mel ni koo xamante ne dafa nekk résidence surveillée, mu mel ni koo xamante ne dañ ko defal lu ñu duppee at état de siège. Moom mii nag di Ousmane Sonko naqarlu na loolu. Boo dee dem itam ba tey kër Ousmane Sonko, daanaka loo bëgg a wax ci mbedd mi sax am na ay machines yoo xamante ne teg nañ ko fa pour ñoom ñu dégg ko. Lii yëpp daal ñoo ngi ko daan gis ci dëkk yi nga xamante ne dëgg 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 dictature moo fa am. Te tey jii nii moom la ñu def ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, moom la ñu bëgg a def ci Sénégal. Lii nag président Ousmane Sonko moom nee na du ko nangu. Lii nag sénégalais yi amaana duñu ko nangu. Moo tax ku ci nekk mu bàyyi la ak sam xel gannaaw bu mu defee discours bi mu def, nga xam li nga xamante ne moo xew, nga xam ne kat Sénégal tey jii nii jaay doole dafa mel ni daal moo fi commencé am, te kii di Ousmane Sonko nee na du ko nangu. Du ñàkk sax bis yi di ñëw, suba wala gannaaw suba, dinañ fi dalal boroomi xam-xam ñu wax ñu seen xalaat ci réew mi fu mu toll ak coow li fa mu toll. Borom xam-xam yooyu du ñàkk ki nga xamante ne moo di Dame Mbodj dina ci bokk. Borom xam-xam yooyu du ñàkk ki nga xamante ne moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye dina ci bokk. Borom xam-xam yooyu du ñàkk ki nga xamante ne moo di docteur Diallo Diop ba ci docteur Babacar Diop dinañ ci bokk. Kon daal buñ mënee tënk li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wax fii daal mooy képp kuy sénégalais, képp koo xam ne Sénégal moo la ñor te intérêt Sénégal moo la ñor, xamal na tey jóg taxaw na, jóg jot na, jot taxaw na, jot jóg na ngir Sénégal mën a delluwaat nekk réewum jàmm, Sénégal mën a jotaat li nga xamante ne moo di démocratie am, waaye ñu mën a booloo nag ànd tabax réew moo xamante ne koom bu dëgër lay am, ba kenn kenn koo xamante ne Sénégal nga rek fa nga nekk di nga yëg ne kat réew mi avancé na. Lii daal mooy projet Ousmane Sonko, te projet bii ki nga xam te moo di Macky Sall ci li mu wane dafa mel ni bëgg ko, ndaxte kat troisième mandat wala sax mandat à vie, maanaam nekk nekk buur daal la bëgg ci réew mi, te lii nga xamante ne moom la bëgg Ousmane Sonko nee na duñ ko ko nangul. Kon jóg jot na. Bu ko defee rek yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon seetaan ci Jotna TV, lii daal mooy li nga xamante ne moom la fi Ousmane Sonko wax. Du ñàkk dinañ dajawaat waxtaanaat ci jafe-jafe yi nga xam ne am ci réew mi. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. C'est parfait, c'est parfait. Justin daa dem ah. Ah, am